Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñi teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, am mbégte ak kontaante àndat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales, muy YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñëwaat ak yéen ci actualité ñeel nag lépp li nga xamante ni rek moom moo daal di tukkeekoo ci kàmb gi bi pana. Dañuy daal di dem fële nga xamante ni moom mooy Kaolack, Nangaan, Medina Baye, daal di fay fekk ji nag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les Ñaseen. Mu mel ne rek ki nga xamante ni mooy ñenn ci seen kilifa di wuyoo rek ci turu Ahmed Khalifa Niass. Moom mi Ahmed Khalifa Niass nag daal di yëkkati ay kàddu jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sopp, ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp yoonu Alhaji Ibrahima Niass. Mu mel ne rek moom mi Ahmed Khalifa Niass daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñooñee, dem rek bay daal di wax jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nekk histoire boo xamante ne yàgg na lool ci suñu Sénégal boobu ba léegi nag, mu jur nag ay mouvement ci li nga xamante ne moom mooy askanu Sénégal. Ñu gis ci nag yu bëri yi nga xamante ne tukkee ko ne ci am njaay jàppal jóob mel ne tulleeg màlle. Waaye nag mu daal di ñëw ay révélation, mais balaa ci révélation yi sax ñu koy daal di wax, ñu pour fàttali la nag Ahmed Cissé contribuer na bu baax a baax ci ñi nga xamante ni moom mooy ci côté Adji Sarr, doon ko sax jàppale ba mel ni ne nag ñu ci bëri dañoo jàppoon ne nu mu doon jàppale kii di Macky Sall moom moo daal di tax rek mu rangé wu ci Adji Sarr, ndax rek ñëpp xamoon nañ ni rek daa jëloon Adji Sarr def ko comme def ko doomam, def ko sëtam, di ko protéger. Ba mel ni ne sax MC Niass bokk tamit ci famille Niassène, moom it doon contribuer bu baax a baax ngir dimbali ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ci boobu lay problème mu jote woon ak kii di le premier ministre di Ousmane Sonko. Mu mel ne coow li metti woon loolu fii ci Sénégal. Waaye nag pour wax leen ni rek moom mi di Ahmed Khalifa Niass daal dina yëkkati ay kàddu jëm nag ci digganteeg moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax rek dem na ba ni sax li nga xamante ni moom mooy wàllum DPG ak Assemblée nationale bi nga xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy tas. Loolu léppee rek daa jàpp ne Adji Sarr si la bokk, ndax ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko daa ragaloon nag dem fa nga xamante ni moom mooy sa Assemblée nationale, si pencuma ndaw réew mi, ngi daal di jàkkaarloo ñoo wax leen fan la jëmee askan wi, ndax daa jàpp ne rek moom mais Ousmane Sonko bis bu demee sa Assemblée nationale dinañ ko poser question yoo xamante ne day laal digganteem ak Adji Sarr ak coowal yi nga xamante ne am na fa ak accusation yi nga xamante ne Adji Sarr def na ko si kii nga xamante ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Te ba tey am na si ay mbir yoo xamante ne sénégalais leelagul seen bopp ndax dossier boobee, mais bu fekkente ne tranché nañ sax li nga xamante ne moom moo ci am, joxe verdict bi, am na si yoo xamante ne tamit daa xaw a jaxal sénégalais yi. Du samay kàddu, kàddu ki nga xamante ne rek moom mooy Ahmed Khalifa Niass la. Waaye ba tey mu mel ni ne rek loolee jàpp ne ni moo tax Ousmane Sonko bañ ñu koy ñàkkal fayda wala bañ ñu rek daal di koy tuutil fële ci Assemblée nationale, moo tax ñëwul fële ca pencuma ndaw réew mi ngi daal def li nga xamante ni moom mooy DPG. Waaye te li nga xamante ni moom mooy DOB tax na ba mu am. Nee na nag lii rek moo wundu tasub Assemblée nationale, ginnaaw nag ba mu nanguwee ni assemblée bi xaw naa doy waar loolu par rapport ak ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekkoon au pouvoir, nekk opposition jamono ji am majorité si li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale, muy APR. Jàpp na ne rek wala sa Benno Bokk Yaakaar, ñoom jamono ji sabotage lañ bëggoon a def. Waaye lu si mënti doon, assemblée bi tas nañ ko. Waaye te moom mi mu daal di revenir aat si li nga xamante mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax nee na Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nee na rek moom mi en tant que kilifaay Adji Sarr jël na Adji Sarr may ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax dagan na ko, lew na ko dong. Lu mu ko wax nag, lu mu si jubbu nag, moom moo ko xam. Waaye nee na rek loolu day tax sénégalais yi bàyyi di wax si li nga xamante mooy ñoom ñaar seeni diggante, ndax nag góor la te war na mën a takk ba ñeent, te tey jii bis bu ko defoon soxna rek mënoon naa rek am stabilité si réew mi. Loolu nag mu jàpp ne rek day tax réew mi am dal, réew mi am jàmm ak salaam, ndax nee nañ saa su nekk bu Adji Sarr génnee def vidéo, ñu ci bëri da ngay gis ñuy tooñ ki nga xamante ni moom Ousmane Sonko, te du dëgg du yoon, ndax nag moom primature la nekk, moom mooy premier ministre. Donc nag am na si yoo xamante ne dañ ko war a jox ba mat sëkk. Moom nag di Ahmed Khalifa Niass amal na nag ab benn conférence jëmale ko nag si wàllu woowee, daal di sensibiliser waat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si gouvernement bi, waaye rek daal di sensibiliser waat ñi nga xamante ñoom ñooy askanu Sénégal. Jamono ji nag mu ngi woote dal.
Mu ngi wootewu rek jàmm, mu ngi woote lépp loo xamante ne rek day jëmale le Sénégal kanam, surtout élection législative yi nga xamante ne ñu ngi ci dem. Moom Ahmed Khalifa Niass mu ngi daal di woote rek jàmm ak salaam. Waaye information boobu wala sax yéene boobu mu am si réew mi ak rek li mu daal di wax si diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu mel ni ne rek patriotes yi ñu ci bëri dañ koy ŋàññi si commentaire yi, ndax bu ñu gisee commentaire yi ñëpp dañ naan borom gëmmal dóor ki nga xamante ne gëmul dara, di yëkkati sax ay kàddu yoo xamante ne jekkul si kilifa, ndax luñ ci mënti doon Ahmed Khalifa Niass kilifa la. Mais commentaire yi nekk ay patriotes ñoom ñëpp boo gisee ñu ngi koy ŋàññi di ko wax ay baat yu tegginewul ne rek li mu def nii tegu ko si yoon, ndax moom moo njëkk rek ñàkk respecté suñu premier ministre, ndax jëm ba naan Adji Sarr dama koy may ki nga xamante mooy Ousmane Sonko, loolu ab yabaate la. Am nañu ko contribuer noonu, ndax ñenn ñi tamit dañoo jàpp ne rek ki nga xamante mooy Ahmed Khalifa Niass daa nekk si showbiz, dafa nekk rek di def buzz ngir bu ñu paree ñu daal di koy konne di tudd, ndax fan yi dafa fayoon comme niñ ko waxee. En tout cas ku ci nekk yaa ngi si yëkkati di yeey ak yàbb di ci wax sa xalaat. Lu ci mënti doon, moom Ahmed Khalifa Niass wax na mu bëtam fële nga xamante ni rek moom mooy Medina Baye si kaw gàmmu gi nga xamante ni Kaolack nangaan la daal di amee. Mu am leneen tamit tam lu daal di am si gàmmu gi fële ca Tivaouane si champ de course, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moom it daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko si ki nga xamante ni rek moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Moom rek la ñuy daal di wax booba tey di tudd turam, Diomaye kenn dégg ko, le président de la République du Sénégal. Mu mel ne Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moom it daal dinay joxe li nga xamante ni moom mooy version si politique yu Sénégal jamono ji, dissolution bu Assemblée nationale, waaye it daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko directement si ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko, ndax rek nee na ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ba ko état du Sénégal bi fi nekkoon, maanaam gouvernement bi fi nekkoon nekk ñoom Macky Sall, fexeel buñ ko doon fexeel ngir rek daal di koy assassiné, daal di koy fàtt bakkanam. Nee na rek tentative trois assassinats, moom ba mu ko yëgee si la rek daal di woote joxe ay ordre rek ngir ñu daal di koy yóbbu l'hôpital, bu ko defee ñu daal di koy faj. Nee na moom moo ko sauvé tey jii Ousmane Sonko deseeg bakkanam ba nekk tey lu mu doon ci réew mi grâce à moom la. Waaye te doomam ji nga xamante ne moom mooy capitaine, moom it daal di koy feelu ci wax ji, dëggal li nga xamante ne loolu la baay ji wax ci li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, liñ ko sauvé li nga xamante ne moom mooy ci liñ ko bëggoon a faat ci gouvernement bi. Moo tax nag moom mi di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum daal di ne rek Ousmane Sonko bu ginnaaw ba ma ko defalee loolu yépp mu toog ignoré ma, élection législative yaa ngi ñëw te boobaa dina comprendre bu baax sama njëriñ, ndax tey ji bu accès fii ginnaaw Yàlla ak mën a tax, te tey ji bu nekkee di dund ginnaaw Yàlla ak mën a tax. Loolu nag mooy kaddu yi nga xamante ne moom mooy rek Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Mu mel ni ne rek mbokk yi, li lañ leen digtaloon si li nga xamante ne moom mooy information yi ñu mën a def ramassage jox leen ko si gàmmu gi, jëmale ko nag si suñu kilifa diine yi fële ca Medina Baye ak Ahmed Khalifa Niass, waaye te fële nga xamante ne moom mooy rek Tivaouane si champ de course. Mu mel ni ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk wax nga waxum Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal. Dinañ jox rendez-vous très prochainement ak yeneen mbir yi nga xamante ne ñoom ñooy xew fii si réewum Sénégal. Way leen di topp suñu programme. Jàngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.